Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dañuy dégloondoo audio yi, ñu jàngat Serigne Modou Lo Ngabou li muy wax ak ndaw si ak vidéo yi mu ko yónnee. Moom man duma ci ñëw, ndax loolu ruus naa cee wax te ruus naa ko teg ci live te duma ko def mukk. Mais ñoom tamit dinaa déglu seen version, ñu man maa wax. Sëñ bi duma ko dépassé. Li muy wax ci audio moom laa leen di tegal, ñu jàngatandoo situation bi. Duma ko saaga ndey, duma ko xas, ndax nit ku nekk da ngay jum di def erreur, te ba pare mag la te kilifa la. Mais ñoom danañ leeral cas bi, dinañ dugg ñu leeral ko. Mais dañuy déglu audio yi, ñu xool bu baax lu mu ciy wax. En attendant ñu déglu audio yi ensemble. Bismillah.
Film balaa neex dañ koy lancement. Waaw, tey moom am na yu ma bëggoon bëggoon naa xool sama si yeneen yi daa bari ci man lool, daara yeeg yu demee noonu ba noppi it. Yow loolu nga wax moo gën a daase di yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow. Laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpalewu ma fi di la. Loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moom moo ma gënal. Diggante Mbàkke ak Tuuba gi yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la la.
Gaa du koy dundoo ba rafet.
Yow loolu nga wax moo gën a daase di yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow. Laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpale ma fi di la. Loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moom moo ma gënal. Diggante Mbàkke ak Tuuba gi yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la. La ilaha
Gardien yi dañoo mën a dund, papa.
Si loolu kay bu ma ko naroon a jox ab gardien yónnee ko Wave bi mu yónnee ko si Wave moo gën a moo ëpp sécurité si man junni yoon.
Moo gën a gaaw Du rek ngeen dem.
Diggante Mbàkke ak Tuuba ku ma fi umpale amul daanaka.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow kon li xew xamoo ko. Diggante Tuuba ak Mbàkke de ku ne la umpale na fi bare bu waxu la dëgg. Diggante Tuuba ak Mbàkke gii ba Njaareem Jurbel. La ilaha
Sa maama ko sanc de.
Moo ko gën a yomb ci man 100 000 yoon. Waaye baax na, baax na, xam naa bu ñu demee ba sa kanam Yàlla mën naa dogal incha Allah dinaa ubbi Wave. Yàlla mën naa dogal dinaa ubbi Wave sama téléphone, ndax lee de Yàlla xam ne boo mus.
Kon gel bi dafa bañ quoi, xaalis amatul, moom tamit envoyé tul quoi. Jigéen ñee bon tamit.
Boo xamoon coono yi ma daan jànkonteel bala ma koo jox nit rek, coono yooyu rek di nga ma yërëm, yow sa bopp yaa ma yërëm. Waaw, su ma Musaa woon nit bala ma koo jox ngir mu dugalal ko kee, coono yi ma daan jànkonteel rek boo ko xamoon. Xaalis bi maa ko moom, waaye kilifa dafa am lu moom am lu moomul. Soxna Mariam, dafa am lu may bàyyi xel. Su ma doonoon nit koo xam ne falaa falaa nii rek la, mën naa demal sama bopp sa bitig ba yónnee xaalis bi, waaye dafa am loo xam ne mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Sama digg ak yow daal kenn ku ma si xam.
Dañuy waxante dëgg nag, mais audio yi waa caayu gàmmu geeg Marème mii, ndax ki mu jote leen daaw Ayda la tudd, kii Marème la wax, soxna Marème. Kon audio yi 2024 la moom kay, nan xool nun ko réglé rek. Mais buñ fi nekk naan ay 2022 la woon ñu génnewaat ko. Audio yi man mosuma koo dégg. Audio yi 2022 yëpp déglu naa ko, mosuma cee dégg li. Yéen bu ngeen ko mosee dégg ngeen wax man, mais lii moom mosuma koo dégg. Audio yëpp yore naa ko 2022, lépp déglu naa ko, yii bees tàq la.
Xaajal amul kenn ku ma si dugal amut. Xëy na nag comprendre woo tuuti fi ma toogee, barab bi ma toogee, comprendre woo lu baree bari fi mu toll. Foogoon naa li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll, te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll, te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ni moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ni moo am. Yow wóor na ni la bañaluma la lu bari, xam nga ko, yow xam nga ko sa bopp. Fa ma la tegit xam nga ko bu baax a baax. Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah. Léegi fan yu néew. Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñ diggante si wàllu googu, yaakaar naa dinaa ko déinstallé.
Waaye yow désinstallé WhatsApp ci wàllu googu rek, mais kii bu la joxul, bu la wonatul bajo, amul problème papa. Yow xasida Serigne Touba yi rek da laa war a doy, soxla woo loolu. Sa maam dafa liggéey lu rëy, Serigne Touba, xasidaam yi, daara ji, alxuraan, boo ci toppee rek Yàlla fay la. Lii lépp soxla woo ko. Bul désinstallé WhatsApp, de ci déglu ay xasida, di ci woo kilifa diine yi, di waxtaan ak ñoom. Sëñ Muntaxa nga koy woo mu lay ñaanal. Yii ñoo baaxul kay.
Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah fii ak fan yu néew.
Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñ diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé waxtu boo xamee ne Yàlla dogal na ñu toog ba mu yàgg. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom.
Kuy Ablaye Diop?
Fu ma soxlaa rek appel.
Baa du Ablaye Diop xaas.
Soxna yor naa WhatsApp.
Ablaye Diop man.
Incha Allah man dinaa la mën di woo appel normal. Bu toogee rek incha Allah, donte weer wu ne benn yoon la sax dina baax. Bu boobaa moom na ngeen nekk si jàmm rek. Mu yaa taxoon daanaka ma def si WhatsApp bi, waaye ndegam Yàlla dogal na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, mosut a xam sax yor naa WhatsApp.
Kali, maa ngi ñëw. Kali, Kali, maa ngi ñëw, xaaral ma pare ci kii, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, audio yi laay teg rek.
Kaliphone la, Kaliphone.
Waaw, maa ngi ñëw, audio yi laay teg rek, maa ngi lay jël léegi.
Non, dama bëggoon, man maa ngi live nii, mais dama bëggoon sax couper sama live ñëw foofu parce que dafa am ñu ma bëgg a leeral lu bees tàq.
Ok, amul problème, maa après nga ñëw, waaw, coupé ñëw après.
Man dinaa mën.
Ok, après ma waxal Pape Mbaye mu ñëw sax ñu laa foofu comme ça mu nekk.
Baax na, jeex na, jeex na.
Ok, parce que man y a 5000 personnes qui regardent, comme ça ñëpp xam lu dëgg bi féete.
Baax na, ok.
Nekkuñ si ay fen ñun.
Jeex na.
Ok.
Bu toogee rek incha Allah, te weer wu ne benn taxoon na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, musta xam sax ne yor naa WhatsApp. Ah déedéet, xam nga numéro bi ginnaaw dogalub Yàlla yaa taxoon mu wut ko.
Mais lii il faut def.
Waaw, xëy na loolu moo doonoon sama yéene sax, wax dëgg Yàlla, te loolu laa bëggoon. Waaye nag xam nga damay bëgg man su may jëflante ak yow rek nga bañ may tegal yenn charte yi, ndax boo tegee yenn charte yi day am lu muy xaw a nuru, day am lu muy xaw a nuru tuuti, te it jamono ji dafa
Ok, léegi déglu nañ vidéo yi, déglu nañ audio yi. Léegi xam nga la laa bëgg? Kaliphone Sall dinaa ko jël, dinaa jël tamit ki nga xam ne moom mooy Pambaay, ñoom ñëpp dinaa leen jël ci langue yi. Mais balaa boobu dama bëgg a jël waa kër Serigne Modou Lo Ngabou, ñu déglu lan mooy seen version. Maanaam waa kër Serigne Modou Lo Ngabou, bëgg naa ñëw ñu toog ci live bi, ma waxtaan ak ñoom, ma dégg seen version, parce que kaddu yi ñaaw na de. Vidéo yi moom du ma ko wane. Man yónnee na ma vidéo bu ñaaw ci sëñ bi, mais xalaatuma ko. Sëriñ la, kilifa la, am na ay doom, am na ay kii. Loolu moom man Adama Boss Day Negri du ma ko def.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.